Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokk lislaam bi, ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy li ci dëkk bi. Ziar leen, ndokkeel leen, nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Ziar Sëriñ Babacar Sy Mansour ak waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp. Jaar ci moom nuyu Sëriñ Muntaxa Mbakke, ndokkeel ko ci weeru safar wi, moom Cheikh Mouhamadoul Basir borom minal baaxil xadim, ñaanal ko Yàlla ak waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba yëpp. Nuyu bu baax waa Cenaba, nuyu Baye Assane Seck, jaar ko waa Ndiassane, ñu nuyu xalifa ba, jaar ko ci Baye Sidi Maxtar Kunta, nuyu waa Laayeen, jaar ko ci Serigne Assane Lay Maxtar. Waaye ziar bu baax ki nga xam ne itam wax dëgg Yàlla mooy Serigne Khadim Lo Gaydal, borom ndaam, borom penc ma ca baax daat. Ziar Alxaaji Idrissa Gay, sunu mag, sunu kilifa, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura ak teraanga ci barki Seydina Muhammad, Alxaaji Idriss. Waaye ziar bu baax Serigne Cheikh Bamba Touré, waaye ziar Baye Khalifa Kebe, ñaanal ko Yàlla dolli ko jàmm ak salaam ak sutura. Nuyu Serigne Muniru Njëgën alxalifa, nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi fi, nuyu waa jàngu bi, ziar leen. Waaye nuyu nag ñi ci hôpitaux yi, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, nuyu ñi nga xam ne ñoo koy sooxaale, waaye nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bu am solo bi. Nuyu sama ñaari wayjur, ziar leen, ndokkeel leen, waaye nuyu sama njaboot yépp, ma nuyu leen. Ziar baax sëñ Latir mi nga xam ne moo moom lii di tasaare diine, waaye wax dëgg Yàlla di jàmbaar, ñu ndokkeel ko, ñaanal ko lii lépp ci ay taxawaayam. Sëñ Latir, Yàlla na Yàlla jàppale ko. Nuyu Baye Mor, ziar ko bu baax, ndokkeel ko, moom mi ñu àndal mu nekk ci technique bi. Nuyu waa kër Sëriñ Daam Sakho nag, ndokkeel leen, ñaanal leen. Baye Mor nag, tey ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo. Barki démb dafa am ñaari soxna yu ma sollicité di waxtaan ak man, ne ma dañoo bëgg nga waxtaanal ñu ndax sharia da ngay dem jël sa soxna, bëgg soxna, dem waxtaan ak ñaari waajuram. Boo waxtaanee ak ñaari waajuram, Yàlla dogal ñu d'accord, sëy ba am can. Bu sëy ba amee can, nga dellu si dem ci jàkka ji. Boo demee ci jàkka ji, Yàlla dogal way juru ku góor ki toog, way juru ku jigéen ki toog, nga yëkkati can. Mbokk yi nag, can war nañ ko xam. Can bokkul ak may gu njëkk. Li ñuy tudde may gu njëkk, da ngay gis nit ku takk soxna, may ko 2 millions, yóbbu téléphone ak pariru or, waaye du tax mukk nga dem fanaani. Moomina ki jël 2 millions jox ko soxna, ne ko lii may gu njëkk la. May gu njëkk goog nga ko jox, bi nga ko joxee 2 millions yi te can ñëwagul, taxul nga dem fanaani. Waaye bu fekkoon joxagoo ko 2 millions yi te nga yëkkati can gi jox ko, moom mu d'accord, ñaari waajuram d'accord, sa ñaari waajur d'accord, nga ñaan ñu may la, jàng fatiha. Soo demee, bu la neexee am nga soxna, demal nga fanaani. Kon nag war nañu xam, da ngay gis nit ku may nit 2 millions, yëkkati can 26 000 wala yaa xam loo ko cane jox ko, Yàlla dogal sëy ba tas, nga ne ko fay ma 2 millions ya. Déedéet, 2 millions yi bi nga ko koy may sa bak teeyu bakkan la di amuloon seede, yaa ko yëkkati may ko ko, taxul sëy ba fasu. Li tax sëy bi fasu mooy can gi. Can gi nag yaa xam, bu la neexee nga yëkkati 2 millions ne ko can la, mu jël 2 millions yi def ci lam ciy def. Bu sëy ba tasee da ngay fay. Waaye yëkkati 2 millions, soxna si wax la, nga jël say mbokk ñu puudaru ba mel ne golo yu ngas, dem départ yóbbu ko ca kër ga, ñu njukkalante ca, mu ndaw si jël ko togg ci añ, xotti ci ay yére, jënd ci lam ciy jënd, sëy ba tas, nga ne ko fay ma. Pour lan? Dama ne dërëm bu ko fay, ñaar dërëm bu ko jox. Lu tax? Yaa ko yëkkati woon jox ko can gi nga xam ne nag moo ko moom, muy 26 000. Suñu xutbaa ba pare, barki dem sax am na benn jigéen bu ma woo ne ma sama jëkkër dañoo am problème ba fi mu nekk dama toll ci war a ñaan baat, ñaan naa ko baat, bañ na.
Waaye man biñ may takk sama sëy amuloon can. Ma ne ko sëy amu fa. Moomi ne booy takk soxna amuloo can, da ngay ñaan ne ko may ma ba mois de août. Mu ne la kañ? Nga ne ko la 20. Bu la 20 jotee te amuloo, da ngay dem ñaanaat. Man nga koo ñaan nag ba mat 30 ans, 40 ans, 50 ans, ba keroog muy faatu tëdd ci koosu bàmmeel fay ko. Ma laaj ko ndax da koo leboon, mu ne ma lebu ko. Ma laaj ko ne ko ndax joxoon nañ la ko, mu ne ma joxuñu ma ko. Te sëy na fa kat ba am ñaari doom. Yéen mbokki commentaire yi, ma laaj leen boobu sëy moom nu mu tudd. Sëy mën na am te can du am, waaye ñoom ñaar bala ñoo toog can gi daa ñëw. Sinon bu nu sëyee ci loo xaraam la ñu sëy laa wax. Leboo ko, lebalu la ko, joxoo ko ko, amuloo ko, sëy ngeen ba am ñaari doom, mësul gis canam, joxuloo ko woon can bi nga koy takk. Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxut. Léegi nag yow da ngay takk soxna, yëkkati 2 millions jox ko may gu njëkk, nga ñëw ci jàkka ji, ñu ne la léegi ana can gi, nga yëkkati can gi jox ko. Bu sëy ba tasee, la mu la cane woon, moo xam 50 000 la, moo xam 26 000 la, moo xam 15 000 la, moo xam 10 000 la, jëlaatal loolu nga summeeku delloo ko ko, mu may la baat. Lële mu la joxoon nag ci puukare, dama ne lekkal mu rees, waroo ko fay. Ah, lu tax mu koy fay? Ca la togg añ ba, ca la njukkal say mbokk, ca la xotti yére, ca la def lu bari lu mu war a def. Léegi yow dem nga ba sëy ba neeg na mënatu la nekk, nga ne ko léegi fay ma ko. Lu mu la koy fayee? Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxut. Beneen bi ci topp mooy moomina, léegi li ñu xewal mooy da ngay takk soxna dem ci jàkka ji, imaam Maam Góor Kan wala imaam Alaaji Idrissa Gay. Léegi ñoom ñu daal Yàlla d'accord, Yàlla dogal ñu may la soxna, bind attestation jox la. Waaw, ñu may la soxna, bind attestation jox la. Attestation bi moom ngay yóbbu tribunal wala moom ngay yóbbu mairie. Lu tax nga koy yóbbu mairie? Ñu defal la ci këyit boo xam ne dana tax nga mën a am certificat de mariage. Waaye léegi même bu fekkee wutiwuloo certificat de mariage, téyel këyit boobu. Soo lëggee buñ la laajee nga ne man ñi ngi ma mayee soxna Parcelle. Kan moo la may soxna? Alaaji Idrissa Gay. Wala man ñi ngi ma mayee soxna fii nga xam ne mooy Guy Texe. Kan moo la may soxna? Nga ne imam Mam Góor Kan. Kan ak kan a ko fekke woon? Nga ne diw ak diw, seeni carte d'identité ngi nii. Waaye léegi da ngay takk soxna ci biir jàkka ji, ndaw si mënatoo leen a sëy, ndaw si ñëw ñaan la baat, nga may ko baat. Dégg naa nee nañu léegi boo ko mayee baat, bu dee ci wàllu nguur gi wala bu fekkee ci wàllu tubaab, soo ko mayee baat, ndaw si daa war a wutiwaat këyit, dem wut certificat divorce ba pare door a mën a sëy. Sinon bu sëyee, donte Daam Saaxo yaa ko takkoon, may nga ko baat, man nga dem porter ko plainte, wut ay këyit, ñu tëj ko. Ewaay, kon kay léegi dem leen tribunal ñuy maye, bàyyi leen jàkka yeeg jumaa yi, bu leen fa demati. Dama ne ngeen bàyyi jàkka yi, bàyyi jumaa yi, bu leen fa demati. Man maa takk sama soxna, mënatu ñoo def, ñaan na ma baat, ma may ko ko. Léegi ñu dem ba ci biir, damay dem tribunal wutaat kayit. Dew ma, dama ne du ma dem laa wax. Lu tax may dem? Man may jullit, ñëw ci jàkka ji ñaan soxna, ñu may ma ko, soxna si mënatuñoo def, ma wàcc ko. Léegi tribunal mooy firnde ne man wàcc naa ko. Maa bañ, du ma ko def. Man laa wax, du ma ko def. Lu tax ma koy def? Man bi may takk soxna, dew ma woon tribunal, man ci jàkka ji laa dem ñaan diw la ñuy may diw, doomu diw ak diw may nañ ko doomu diw ak diw, ñu d'accord ya ñu pare. Imaam jël jàng yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasira wa nisa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha, ba mu jeex, kaana alaykum raqiban, ba mu jeex.
Mu wax la ni ñu war a sëy, ni ñu war a téye soxna, ak soxna si lan moo ko war, ak yow it lan moo la war ci soxna si. Léegi yow dem ngeen ba mën a too leen a def, fase nga soxna si ngir téye ko. Bari na jigéen ñu waroon a sëy, sëy ñu. Bari na jigéen ñu waroon a am borom kër, amuñu ko, ngir góor moo leen téye, ngir am na loxo bu gudd. Te ngaa ragal Yàlla. Waaye dama ne, képp koo xam ne gëm nga loolu, booy takk soxna, jërul dem ci imaam. Beneen bi ci des, imaam yi it am leen fulla. Sëy boo xam ne fii lañ ko takk ci jàkka ji, ñu dem ba mënatuñoo takk. Daam Saaxo may ma baat, Daam Saaxo may naa la baat. Léegi nga dem ba ci biir, pour loolu mën a valable, mooy dañuy dem tribunal, ñu bind kayit wane ne sëy ba tas na. Pour lan? Imaam yi bàyyi leen may te bàyyi procureur yi ak président tribunal yi ñuy maye. Kon dama ne jaratul benn imaam wala benn juma wala benn jàkka di maye. Bu dee lii sax na, jaratul kenn di maye. Sénégal gii man léegi jaaxal na ma de. Beneen bi ci des, bërki démb dégg naa ñu ne léegi bor kenn du ci tëj nit bor. Man nag nii laa ko dégg, ni ma ko déggee rek laa koy waxee. Waaye damaa yaakaar ne nit ameel ma, fay ma, fayuma la, ma dem yóbbu ko. Léegi kay ki ñu war a tëj ci bor mooy ki nga xam ne nangu naa fay. Mais koo xam ne triande nit, abus de confiance, escroquerie, xaw ma nu ngeen koy waxe, Yàlla dogal nga yëkk lekk xaalisu nit ci ni mu la neexe, nga dem mun la bor la, ñun la demal génnal ñibbi. Bala ngaa génn ci tribunal bi laa lay poñe ak koo mën a doon. Nga may fay, danga may fay laa wax. Jël nit jaay ko suuf, triande ko, mu leer la ne yow da nga koo triande. Ma ñëw dajeeg yow nga dem bor la woon. Du woon bor laa wax, wala yooyu bokk ci bokk, leeral leen ñu. Dama ne ku ameel nit bor naroo koo fay, tribunal dalaa war a téye. Caaxaan baaxut laa wax. Bu fekkee nag da nga amee nit bor ba pare nangu nga weer wu jot loo am dugal, bis bu jot loo am dugal, kooku moom waruñ la jàpp. Xàmmee leen ku dëng ak ku jamono dëng ci kawam. Am na ñoo xam ne jubadi wuñu, dënguñu, jamono leen jàpp. Waaye triande ba bëgg a dee, nekk ci dëkk bi di triande nit ñi, di nax nit ñi, di lekk xaalisu nit ñi. Ba pare ñu ne xawma boo amee leen nit bor duñ la jàpp, bañ a jàpp. Lu tax ba duñ la jàpp? Dañ laa war a jàpp tëj la. Kon ku ñu may soxna ci tribunal, suñ koy tas nañu dem tribunal. Ku takk soxna nag ci biir kër, ci biir jumaa wala ci biir jàkka, dem ngeen ba mënatoo leen a def, Yàlla dogal Daam Saaxo may ma baat, man may naa la baat, jàpp nga idda, idda ja jeex, am nga droit dem am beneen borom kër, am nga ci droit. Su dee nag ñun ay jullit lañ laa wax de. Su fekkee nag li fi Yàlla bàyyi woon, yonent bi nett li ñu ko, daf fee jóg, ngeen andi lu leen neex ngeen def ko. Réew mi nag lëndëm na de. Réew mii, réew mii nu ne Baye Mor, réew mii nu ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ne woon na nañ ko sang. Kenn laaju ko ban ndox, kenn laaju ko ban saabu, kenn laaju ko ci ban toilette. Waaye réew mi fu nu jëm yiy xew, sëy boo xam ne borom jur na ñaari doom te amul can. Takk sa soxna, dem ngeen ba mënatoo leen a sëy, wàcc nga ko, amatul droit dem wuti beneen borom kër. Yor sa soxna ba mënatoo leen a def, Yàlla dogal nga wàcc ko, soxna si toog ci biir kër gi ne la waccoo ma. Su ma la waccee ba idda ji jeex, da ngay génn kër gi laa wax. Buñ mënatul def, su ma la waccee bu idda ji jeexee, génnal. Su ma la waccee bu ñu demee ba idda ji jeex, demal wuti borom kër. Caaxaan baaxut, ñun ay jullit lañu. Ñu dellu nag, delluwaat ci Yàlla. Est-ce que sax woolu war nañu? Kon fu nu ne bay dellu ci Yàlla. Fexe nag ba xam ne ñun ay jullit xaqan lañu te ñu doyloo Yàlla. Fexe nag bay laab tey julli. Gis nga réew mii nu ne, béjjén boo mën a takk, sunguf soo mën a sangoo, xaatim boo mën a sangoo, boo ragalul Yàlla du la jariñ. Rab yi nga dégg ñuy daaneel nit ñi, jinne yi nga dégg ñuy sadd nit ñi, pour lan?
Mooy ku ragal Yàlla, lu ragal Yàlla ragal la, ku ñeme Yàlla, lu ñeme Yàlla ñeme la. Man léeg-léeg ñu andil ma nit kii jinne da koo jàpp. Xanaa xamoo nit ku sell piir, nit ku teg tànkam ci siraatal mustaqim, jinne ñemew ko, rab ñemew ko. Waaye koo xam ne lu ko neex def, jinne ju gëmul Yàlla moom ñeme na koo kar, parce que ñoom ñaar ñoo bokk aw yoon. Ren jii li ma gis nii, ku moy, ku yabu moyu de. Nawet bii li ma ci gis, ku yabu moytu laa wax. Di def ay istighfar, ay salaatu ala nabi, ay hasbunallahu nihmal wakiilu wa nihmal mawla wa nihmal nasir. Waaw, fexe it ba sawara si war a tàkk jëm si ci dëkk bi, ñu faj ko, fekk ko ba du agsi. Kulama awxadoo naaran lil arbi atfa laa. Keroog bi Seydina Omar jëlee nekk amirul muminina, niilu Misra bokk ci ñi nga xam ne at mu jot njagamaar ba gën a rafet moom lay laaj ñu jox ko ko, dex gi lekk ko. Keroog Omar dafa jël jaasi ñëw taxaw ci buntu dex gi, bind ko lettre. Ba léegi am na ñuy bind lettre dex yeeg géej gi di xamal ko ne ko lii ngay def bu dee Yàllaa tax danañ continuer di la ko jox, su fekkee bakkan nag ak lu la neex a tax woo naa la ci jaasi ji. At moomu lekkut, at moomu la gëj a lekk. Rab yii ngay dégg ñuy fàdd nit ñi, li tax ñuy fàdd nit ñi ci yéen la. Daam Saaxo muy dem mel ni mu war a mel, rab daf maa ñeme wala jinne daf may ñeme. Man ma gën rab gën jinne, su ma taxawee xam ne kii rab a ko jàpp, ma jàng ñaari aaya, wut ñetti sunguf xëpp ko ko mu jóg. Dama ne képp ku rab jàpp laa la wax. Faru rab yi bari na jigéen goo dégg amul borom kër, faru rab la. Bari na góor goo gis amul soxna, faru rab la. Parce que yéen a leen di woo. Waaw, ci duus yi la ñu jëm ak yéen, ci duus yi, ci toilette yi, fa lañ lay xaar. Yow booy dugg xamuloo sax looy wax, xamuloo ban tànk ngay jiital, dem fekk rab bi mu toog ci biir duus bi, nga ñëw toog mu solu la, di ëf biir bi rek muy ngelaw, nga xëy war ko dindi. Nga dégg ñu naan la kii hémorroïde ko jàpp, deret day tox, picc ba di ñëw at mu jot, weer wu jot, bis bu jot. Nga dégg ñu naan la kii biir bi ballonnement, nga dégg ñu naan la kii diabète. Nii dee gi bëree léegi, bu njëkk dee gi bëreewul woon noonu, parce que Yàlla mooy rey, waaye am na lu koy sabab lu ko gën a yombal. Man nag lépp loo xam ne wax naa la ko, soo ko mënee demal nga def. Man daal rab ak jinne, insha Allahu, lépp loo xam ne day yombal ngir ñu dugg la, dama koy moytu. Wax naa barki démb bu benn nit, moytu leen sangu timis, mu ne ma ñun tàmm nañ ko. Ma ne ko acca, fii may waxee ak yow mi ngi ci lalo tëdd. Barki démb yóbbu nañ ko hôpital, ñu def analyse, gisuñu dara. Démb biñ ma koy andil presque mënta dox. Tey bi mu xëyee ne ma tane naa, ma ne ko boo tanee delluwaat fa nga nekkoon musiwaat rek. Nañuy ñaan tey ñaan lu, nañu sell tey set. An nasaafatu min al iman. Dama ne man jinne du ma ñeme, rab du ma ñeme, man maa ko wax. Parce que lii tax ñu ñeme ma defuma ko, lii tax ñu ragal ma ca laa nekk. Parce que illa ya annahu istama'a nafarun min al jinni fa xaalu inna sami'na qur'anan, dégg nañu wax Yàlla ju wér. Kon soo bëggee ñoom ñu moytu la, jëlal sa tànk teg ko ci siraatal mustaqim. Bu njëkk da nga daan dégg daqaar yeeg guy yi ci la ñuy jaar, moytu leen ko. Léegi amatul daqaar, amatul guy, selebe yoon amatul. Fan la nekk? Mooy ci digg kër yi. Beneen bi ci des, gis nga xale yu jigéen yeeg yu góor yi, ku ci moytuwul TikTok bii, moytuwuloo statut yii, ah, jinne yi nekk ci biir TikTok bi, nekk ci statut yi, loo dama ne boo guuxee ndox sax statut ko, soo doon lekk sax statut ko, boo sëyee sa borom kër démb, boo xëyee wax ni nga doon sëyee, ñaar rek, bàmmeel wala ñàkk doom. Démb am na benn waay buñ ma, astaghfirullah, barki démb ñu ne ma day ñaan, ñoo ndil ma ko, gémmiñ ngay fuur. Ma laaj ko lii nag, mu ne ma man daal damaa toog ba mu yàgg, waaye dafa mel ne néeg bi daal ci lañ toog ba mu yàgg, mel ne ay sànq lay ne ko fees dell. Ma ne ko da ngaa laal loo warta laal. Ban tur nga yoroon? Mu génne benn tur boo xam ne moo tax siin yu tooy yi moytu leen ko, ku leen ko jox bu ngeen ko wóoluwut bu leen ko laal.
Ma ne ko ku la ko jox? Mu ne ma diw. Ma ne ko du ko jox doomam te du ko sikar. Da nga am sens sax te am kilifa rek, waaye kon heure bi kenn waxatu ko. Kon nañu moytu te jël sunu tànk teg ko ci siraatal mustaqim, te xam ne lu dul Yàlla, Yàlla la. Yàlla rek moo fi nekk démb, Yàlla moo fi nekk tey. Yàlla moomu fi nekk démb, nekk fi tey, Yàlla moomu la ñu yaakaar. Di sant ñépp nag, nanu delluwaat ci ragal Yàlla. Fi mu ne nii nag, réew mi ñépp a ngi bëgg a jóg. Élection dafa jege si xawma. Ku ne yaa ngi woote di xorxoral, ku ne yaa ngi woote di wane ne yow la, parce que réewum campagne lañ toll, waaye de tolluwuñ réew mu ñuy defar. Te ñun réew mu ñuy defar lañ soxla. Nañu defar réew mi te bàyyi réew mi ñuy politique. Politique ba kañ? Dafa am période liggéey, am période politique, am période politique, am période liggéey. Waaye ñun Sénégal lépp ci politique, xastante, weerante, weddente, yaa fi gën. Fu ngeen gënee lan? Kan ngeen gën? Ci lan ngeen gën? Nan ngeen di def ba gën? Di nuyu nag Seydina Omar Faye Baye Mor, kooku nit ku baax la, promoteur la, jaaykatu suuf, dëkk fii ci Ngent, way juróom nekk fii ci deux voies ZAC ba. Li tax mu neex ma mooy dafa fonk way juróom. Barki démb dafa am sama benn rakk buñ ko booleeloon mu jaay ko suuf. Bi ma waa ji wooyee, ma ne ko kan la? Mu ne ma Omar Faye. Ma ne ko bu la jaayee jëndal. Bi nu demee ci ZAC bi, fi mu ko doon won ak lim jaayee xale bi, fa mu ko won moo gën fuuf. Mu wonaan ñu yeneeni projet, te xale bu ndaw la, waaye liggéey nag ba pare, fas ci yéene jaamu ci Yàlla ba pare nag bugg ci àq. Mu ne ma sama baay daf ma waxoon ne ma loo am na la doy, loo ñàkk na nga ko muñ. Mu ne ma ci mujjug dundam daf ma woo waxtaan ak man loo xam ne saa yu ma xëyee teg ci tànk. Ndayam la dese, mi ngi fii, waaye bu xëyee balaa jëm fenn, lu ngeen mën a yàkkamti, fu ngeen mën a jëm, boo ko doon joxe milliard, mun la xaaral ma dugg nuyu maire bi te ñëw. Loolu nag ndaw loo gis mu di ko def, amal ci moom yaakaar. Kon Seydina Omar Faye, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di sant nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan lii, waaye di wax ne Sey Latir nan ko nit ñi jàppale. Jàppale gi mooy lan? Mooy jàmbaar la te lu baax la bëgg, te lii muy def nii, wax dëgg Yàlla, ci alalu boppam la koy def. Thiès nag, bu ñu bëggee couvrir seeni événement, ñëw ci moom, ndax nag bari na loo bëgg mu génn fii lay jaar de, bari na loo bëgg ñu wone ko fii lay jaar de, bari na loo bëgg ñu xam ko fii lay jaar de. Waaye bu desul lu dul nag ñu war a fay, bàyyi ko fi dem Dakar. Site ya ca Dakar, télé ya ca Dakar, waa Dakar a ko war a suqali. Kon ñi dëkk Thiès te nekk ay bonne volonté dañoo war a bàyyi complexe gi te ñëw jàppale site yi ci Thiès ak télé yi ci Thiès. Bi ci njëkk nag mooy Thiès Info gi, ndax fi la ñu nekk. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli fi sutura, dolli fi teraanga. Sama yaay Adja Fat Kiné Dieng ca France, ñu nuyu ko, sama magu yaay la, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko xéewal, dolli ko sutura. Ñaanal Baye Basari mi nga xam ne moo nekkoon borom këram, yàlla na Yàlla xare ko aljana, jàppale ko ak ñam ko bokkal ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Sama yaay Adja Khady moom it ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura. Sama yaay Mati Ñang ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Sama wayjur yi nga xam ne nag ñi ngi ci biir suuf, wax dëgg Yàlla, muy ku mel ne ñoom mère Maguette Dieng, yàlla na Yàlla xare leen aljana. Sama yaay Ayda Dieng, yàlla na Yàlla guddal fanam ak ñi mu ko bokkal. Sama yaay Awa Loum, way juróom wi génn àdduna bërki démb, yàlla na Yàlla xare ko aljana. Ñi ngi sant ñëpp di wax màggal gi, ñi ngi ki safar gi, yàlla na Yàlla àggale ñu ci ak jàmm, Yàlla fekkeloo ñu ko, Yàlla def ci tawfiix, ñu daje ci ngëneelu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Lii lañ leen andiloon tey ci émission bi li nga xam ne mooy li ci dëkk bi. Baye Mor, ñu santaat la, gërëm la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.